Si vous n'êtes pas encore abonné, cliquez sur le bouton abonner et activez la cloche de notification.
Li ko waral du lenn lu dul kii nga xam ne moom la ñu toogal muy Mame Cheikh. Dafa takkoon soxna, def na ak moom 6 at, ay xëy rek soxna si nag ne ko mosoo maa takk. Am nañu sax benn bant daal di nag am beneen jëkkër, andil ko ay jafe-jafe ku ñu mel. Ngir am ci lu ñu ci leer, tax nañu daal di ñëw ba ci moom, dégg ko suñu micro ngir rek mu wax ñi mbir mi naka la demewoon. Mame Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, soxna Ngoné. Ah, maa ngi lay fay, di la ziar, di rafetlu seen teewaay, ndaxte tamit jullit ak moroom ma daal, vraiment ni ngeen taxawoo rafet na, ndaxte nekk naa si problème boo xam ni li ma naroon yéen a ma si génne, waaye man dama fas yéene woon fajal sama bopp. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen ziar, te di woote tamit ku ma mën a jàppale si jaay doole bii ni may jaay doole si ay fen ak i tappale, ni jàppale ma si bépp sénégalais.
Ok. Ni ma ko waxee léegi, nga am soxna, sëy ak moom 6 at. Est-ce que mën nga dellu si waat ci problème bi, fan la tàmbalee?
Bon, soxna si, ban sëy léegi ça fait 5 ans. Waaw, benn copine am bu ñuy wax soxna May Mbàkke moo ma ko, ndaxte man dëkkuma Thiès, dama fi doon ñëw rek di romb. Moom moo ma ko présenté woon. Ba ma ko présenté, mu ne ko waa ji aéroport lay liggéey, ko am fulla la. Waaw, wax ak moom, ndaw si si leen commencé nekk. Ba nekkee 3 semaines lan nekk, mu taxaw ne ma sëy bi daal di am. Waaw, 3 semaines yooyu ma woo ay mu ànd ak man, ñu gis benn magam bu góor. Magam bu góor boobu ànd ak man si papaam, koo xam ni seen papa ay doomu bàyyi lan. Je me rappelle, noo ngi fa demoon guddi, noo ngi fa egsi woon ay 20 heures si guddi. Ñu fekk paa bi nekk si biir nii reer, ni entré ñu si beneen salle bi nekk si kër gi. Boobu laa mës a dem si kër googu.
Ban kër gi, fu mu nekk fii ci Thiès?
Waaw, mi ngi dixième. Waaw, ba ma demee ni entré ñu, ban ñu entré ni toog xaar leen ban reer ba pare, papa ji daal di ñëw. Ba mu ñëwee ne ma, mu présenté ko ne ko kii sama xarit la. Waaw, moom daf maa bëgg te Yàlla tax, te nangu naa liggéey, ko am fulla la moom si ndaw si si boppam. Paa bi ne ko, paa bi ne ma: "Ah, alhamdulilah, ndaxte ci yow yaa mën a maye sa bopp, ndax bii mooy sa troisième sëy."
Loolu la wax ndaw si.
Moom loolu la wax ndaw si, ndaxte jigéen moom bu sëyee benn yoon, ñaar yoon, ñetti yoon, mën ngaa maye sa bopp. Waaw, comme que nag jigéen du demal boppam maye, mais koo fi indi ne kii laa bëgg rek, ni may la ko. Waaw, ni waxtaan mu rafet trop nag. Nii ni ma léegi kañ ngeen jàpp? Man leen yéen jàppal leen ma. Ni jàppal ma, jàppoon naa datu mariage bi, mais su ma xoolaatee naa leen ko wax. Bon, sama yaay jugee Ndar ñëw Saint-Louis, sama sœur, amoon naa benn sœur boo xam ne mi ngi Thiès. D'ailleurs moom laa tuddee sama turandoo doom, moom laa ko tuddee.
Mooy sa turandoo doom.
Mooy sama turandoo doom, moo mag nag quoi. Waaw, am naa beneen sœur tamit bu fi nekk, mais ki mag ki jëkkëram moo waroon a ñëw sax pour teewee sëy bi, ndaxte ñoom rek dayoon nañ ma témoignage. Mais comme que jëkkër ji dafa xawoon a jàpp ni woo sama rakk bi jëkkëram, te jëkkëram boobu si famille bi lépp la si am, moom moo koy dox.
Mooy kilifa gi daal.
Waaw, presque moom naa wax loolu daal. Bon, ñoo bokk tur ma ak moom. Bon, jëkkër ji nag ba mu ñëwee ni jàpp date, ban jàppee date, Fatou moo doon, ndaw si moo doon defal boppam lépp.
Moo doon defal boppam lépp maanaam.
Maanaam ba ma ñëwee, 350 000 laa ko jox, jox ko 150 000 pour togg yeeg yooyu, mu organiser ay yendoog yëpp ba affaire bi siiw. Waaw, ni nekk maa ngi moom nag, des fois affaire yi neex, di jugo ko daanu, di jugo ko daanu, moo mbay jugo ko daanu, di jugo ko daanu, ba benn jour, bon, ma nekk si ay situation. Bon, ndaw si comportement changé.
Situation yu mel naan?
Mooy ko situation, xam nga, comme aéroport ñun présence irrégulière leen fa nekk comme. Waaw, ndaxte oto lañ yore foofu di fa lijjanti. Ay temps ni jël ay mesures si aéroport bi, ñu xaw a écarté wu tuuti. Bon, benn jour laa xëy, ñu indi frigidaire sama kër. Man ko: "Mais yow, foo jëlee frigidaire?" Mu ne ma: "Sa moroomu góor moo ma ko jox." Ma ne ko: "D'accord, amul problème." Ah, benn jour tamit si même semaine bi, mu xëy benn jour ne ma: "Maa ngi dem marché ay 9 heures."
Boot sama doom yóbbaale. Ma ni kon de kii du fi yàgg. Ñëw 5 heures moins 10.
9 heures ci suba la dem ba 5 heures moins 10 te marché la tàggoo.
Waaw, exact. Bon, ba mu ñëwee si la njëkk a am problème, ndaxte amul motifu wax fan la demoon, ndaxte ba nga ko laajee dafa ne dafa am lu ma lijjanti jiwoon. Ma koy woo, di ko woo, di ko woo ba mu fay portable am, def ko boîte vocale. Da ba mu demee bay dugg si biir kër gi, mu taal portable bi ànd ak benn frère am. Déjà man maa ngi ay preuve, ndaxte audio yi nee na ma, wax na ma ko carrément ne ma jour bi ngay bi ñuy am problème, kër waa ji laa nekkoon.
Lan la la wax exactement ci audio yi?
Audio yi, xam nga dama am ak moom doom, am na yoo xam ni rafetut, mais li ma wax daal, ça veut dire que ñun ñaar moo maag waa ji ñoo ko doon bokk. Waaw, waa ji ñëw.
Kon suñ la déggee, dafa nekkoon sa soxna ba pare am beneen far bu muy nekkal.
Exact. Maam lu ma naqari, waa ji commencé jënd ay matériel di ko indi si biir kër gi.
Boobu yéen ci buum gi.
Mi ngi si, ñoo ngi sëy maak moom. Ma xëy dem liggéey aéroport. Li may wax lépp dafa si am ay témoins. Ndaw si woo ma téléphone ne ma foo nekk, man ko maa ngi aéroport. Mënuma sa bagage yi fekk ko si vulgarisateur bi, booy bi nga doon laver sa oto fekk ko foofu.
Fan ngeen dëkkoon yéen?
Ñoo ngi dëkkoon R100 en face lycée Amady Ndack Seck.
Ci kër la, ci appartement wala studio wala nekk?
Non, kër la bu am ñaari R+2 la. Maa dëkkoon deuxième étage, ma ak sama soxna. Maa dëkk Location bi man maa ko doon fay, ndaxte fi ñu nekkoon dañ fa nekkoon, moom mu am fa ay jafe-jafe, soxna si.
doon fay location bi?
Ñi koy tuumaal ay wax, mu xat fa trop. Ma ne ko kut ko kut daan génn fii, bul wax dara. Aw ma 110 000 la ñu laajoon, waaw, 300 000 la ñu laajoon, mais ni ma am na benn locataire bu nekk si biir kër gi, bu la neexee nga bàyyi ko fi, nga utiliser néeg bi def. Bon, aéroport bi neexul, man dóor dóorkat waar laa, lu ma am envoyé ko, ne ko dajaleel ba mu dajale ba mu mat caution, man ko demal nga wuti. Ñu dem, mu dem lijjanti ba ne ma am naa fu ma lijjanti. Man ko joxeel caution, dem ne ko sax ba mu ñëwee ba ne ma waa ji daf may wax ne ma ay demal ba suba ak bàyyil ba gannaaw suba. Man ko bàyyi fa xaalis bi, bàyyi fa xaalis bi, buntee sa xaalis daan la wutal foo dëkk. Ndax boobu instant boobu moom problème yi mu am fee jàpp na ba ma kii lijjantiwaat pour ñu dëkkaat feneen.
Problème yi dafa grave.
Bon, xam nga, yal na ma Yàlla baal, ndaxte ndaw soosu bëggatuma wax si ay xewam daal, mais li ma bëgg a wax daal mooy il faut que ni atte ñu mu leer, ndaxte man li ma war a def, def naa ko.
D'accord, léegi ci li ngay wax ne dafa am dafa da nga nekk borom këram, mu am beneen borom kër, loolu est-ce que mën nga ñu expliquer nan la demee?
Waaw, ndaxte xam nga sëy moom, soo xoolee Sénégal, ñun ñëpp ay sénégalais, ay wolof lan. Boo duggee si 10 kër, papier de mariage soo moytul si benn kër wala ñaar ngay jël, ndaxte meloon na noo xam ne maa ngi moom soxlawutoon papier de mariage, comprendre nga.
Fan la leen maye, ci jàkka wala?
Ñoo ngi maye seen kër, ndax femme bi sëy na trois fois, man ma deux fois, man maa doon troisième jëkkëram. Ni soxlawul ñu koy mayee si jàkk, si kër lañ ñu ko mayee. Te jour bi ñu koy may, am na benn doomu shérif bu fa ñëwoon présenté wu, shérif bi nekk Thiès. Yaa ngi dégg, sama jëkkëru mag ma nga fa woon, sama yaay ma nga fa woon, sama sœur ma nga fa woon, sama copain yu nekk aéroport ñoo nga fa woon.
Am na ay témoins sëy bi.
Waaw, am na tamit sama benn rakk colonel douanier la, ñëwoon na si sëy bi, at sama beneen rakk joueur la, ñëwoon na ñoom ñëpp si mariage bi. Waaw, ñu togg añ, togg reer, xam nga, continuer nekk këram fa mu ne fan dëkkoon noonu. Après si la ne déménager, mu wut beneen kër. Waaw, ndaxte foofu mu njëkkoon dëkk ay këru zinc la.
D'accord, borom beneen jëkkër bi kañ la ko takk?
Bon, beneen jëkkër bi mën naa calculer ne li mu lay wax nii ay di 6 mois, 7 mois, noo ngi si ay huitième mois daal.
Ci la ko takk.
Waaw.
Mais yow mayoo ko baat?
Mayuma ko baat, waxuñu sax lu may. Waa ji commencé jënd ay matériel di installé si kër gi. Waa ji nag moom ëpp doole, am na doole.
Am doole, moo la ëpp xaalis, moo la ëpp lan?
Xaalis, moom ëpp doole tamit, ndaxte dem na ba may xëbal pour ma moytu ma moytu kaak ndaw si.
Xëbal ci naka?
Xëbal mooy que ñëw na ba sama kër, audio yaa ngi nii, di ma saaga ay ndey, ne ma bés boo fa tegatee sa tànk, daw ma police, daw ma gendarmerie.
Boo tegee mbedd mi sa tànk, mu jël sa bakkan. Moom waa ji. Bon, ba ma ko waxee première fois bi, fekk sama kër sœur fii la njëkk a ñëw. Deuxième fois bi, femme bi woo ma. Boobu mi ngi may provoqué, ndaxte toog naa seetaan leen ak Yàlla. Moom si boppam moom moo ne ma kii sax duma si yàgg, ndax dóorkat la. Moom ko njëkk a xamal. Bu tey mu nekk courtier, bu tey mu nekk sëriñ, waaye ko am gàllaaj la. Lii may def teyuma ko. Ndaw si moo ma ko wax. Man ko man je m'en fous, ndaxte man doo leen sama nawle, yéen ñaan ñëpp. Ku ma xam xam ne yéen doo leen sama nawle. Sëy moo nekkoon sama diggante ak yow. Def nga sa yëfu jaam, man sama doom laa bëgg di gis. Bon, ba mu ko waxee loolu, dem naa si mbokk mag frère policier am, dem naa si frère gendarme am, même chose lañ ne ñooñu di wax nekkee diw nit mënut a am ak nit doom te nga ni ko doo ko teg bët. Fii laa soog a commencé xam ne ndaw si lim nekkee moom teyu ko, ndax te waa ji jekku na ko, ndaxte waa ji boo xoolee kaw ba suuf gàllaaj la.
Ko mës a gis yow?
Man gis naa waa ji, waa ji woo na ma téléphone.
Lu muy takk gën gàllaaj, ay ndombo wala?
Ay ndomba ak ay kii, ndaxte ñu ko xam si Thiès, dëkkuma Thiès, mais dafa am ñoo xam ne problème bi daf leen a métti. Dañ ne ma waa ji dóorkat la, malfaiteur la. Du c'est pas la première fois sax mu am problème ak jigéen nii, day jaay terrain, yore xaalis, fekk jabaru jaamur wala dara mu dugg ci. Mais man nag nekk naa koo xam ne du ma ngaaka ba koy seetaan muy dox si lu ma neex si doole. Soit que dan may àtte ak moom ni teg ñu si yoon, lu yoon wax ma jël, mais pas moom ni mu bëgg a doxaleeg mii, jaay ma doole at sañ-sañ.
Sa doom, est-ce que yaa ngi koy gis?
Sama doom 6 mois joxu gisuma ko. Sama sœur bi moo doon yóbbu dépense bi. Ba mu xëy benn jour coupé, waa ju changé numéro téléphone femme bi, nekk bul génn si tax kër gi, bu kenn dugg, bu kenn génn. Ni def ne nag femme bi li mu nekkee teyu ko, li mu nekkee teyu ko. Léegi nag man mënutuma gis xale bi, ndaxte xale bi man mag laa, du ma xale. Kooku presque mën na ma mat sët. Mais nga yor doom bu tuuti, seeg nit pendant 5 at, mu xëy benn journée mosoo kaa sëy, da nga ko ëmbaloon.
Loolu fan la jógee, ëmb bi? Parce que ñun ba ñuy ñëw léegi am nañu ci bari ci koñ bi. Nangu ñoo feeñ, waaye attesté nañu ne yéen ñaar da ngeen doon sëy. Kon ñu ngi wax ne sëy bi am na, mais lu tax mu dem ci kanam yoon, ay waajuram ñëw ne nekkaaleem nga woon ba da nga koo ëmbal?
Waaw, waajuram boobu nekk na koo xam ni moom si boppam dóorkat la. Moom waajuram boobu sax mën naa ne yal na ma Yàlla baal te jégal ma, bëgguma am na loo xam ne sax bëgguma ka kii. Mais keroog ba ma ñëwee procureur, man maa topp procureur pendant 6 mois. Ba ma ñëwee procureur toog, mu toog, ma wax leen li ma ñor. Man sax seen sëy bi sax man waxatuma ci, ndaxte bàyyi naa leen ak Yàlla. Sama doom laa bëgg a gis. Mu dem nag ba mu am pitu taxaw ne yow mosu ñoo sëy maak yow, dañu doon njaaloo. Man ko non, xanaa beneen doom.
Ci kanamu procureur la ko waxee.
Kanam procureur la ko wax. Papa ji avoué loolu ci premier jour koor, premier jour koor.
Boobu beneen jëkkëram jaa nga fa wala?
Ma nga fa toog, borom jëkkër, beneen jëkkër ji ndaw seeka mag, xale bu tuuti la, mais fit at doole lay jaay sañ-sañ. Même ba ma demee ko ñoom am ñum ko wax ak dañ ne ma sañ-sañ ak seen waa kër sax mënuluñ ko dara. Loolu lañ ko wax. Waa ji di ma won ne ma damaa am fit, damaa am doole, soit que da ngay bàyyi ndaw si wala ma jël sa bakkan. Daw ma police, daw ma gendarmerie.
Léegi ñu dellu si waat ci li xew ci procureur bi. Bi la ndaw si waxee ne la nekkoon borom këram, da nga doon jaaloog yooyu. Lu fax ma jee xew?
Bon, man dama am mbetteel goo xam ni wax dëgg Yàlla dama ma nekk yor am malaise si biir bureau procureur, ndaxte mën naa wax ne lu nekk xalaatoon naa ko si àdduna ba mooy lu mel nii si ndaw si. Moo tax amul dara lum siy bañ. Ndaw si ñëw na ànd ak jëkkër ju bees ci indi papaam bi ma bi ka may woon. Ñu expliqué ba pare, ban expliqué ba pare, man leen man damay jël avocat, ndaxte cas bii mëntum kaa lijjanti. Procureur si boppam ne ko ne ma bul demati seen kër, boo leen ko fa gisee photo leen ko. Ma am mbetteel nag. Li tax ma am mbetteel si monsieur le procureur, man nit du fii doole, fii Sénégal la, munoo am doole bay utiliser sa doole. Ma topp, xam nga police ak tribunal, nga topp seeni dossier rek, du loo xam ne da ngay dem, c'est automatique. Déggoo ma la 6 mois, ñaari plainte yaa ngi nii si man, beneen plainte tribunal baa ngi si man. Ba ma jot si kanamu procureur, Man ko monsieur le procureur, mun ko man ko sama ak sama yelleef, Yàlla at yoon yow la def nga nekk procureur. Dama bëgg nga atteeg maag ñii. Kii sama jabar la, xëy am jëkkër di sëy ba pare confisquer sama doom. Dama bëggoon nga wax ci. Mu laaj paa bi, paa bi nag mosum kaa may. Ndaw si ne mosu ñëw sëy maag moom, génne papier de mariage, contrat kër gi ma dëkkoon ni changé ko, jox ko procureur. Procureur na ma jugal dem. Waaw, na ma jugal dem, waaw.
Alors mooy li nga xam ne moom moo xew ci biir tribunal bi. Papaam ñëw, ndaw si ñëw ne da ngeen doon njaaloo, kenn mayu la ko.
Waaw, xam nga man mbetteel gi ma njëkk a am sax mooy ko en tant que jigéen mën a taxaw ne kii takkuma woon, dañ doon njaaloo ma ak moom ba mu am doom, ba am si doom. Man damaa takk si farata ak sunna su xam Mohamed, ndax instant boobu nan dal nañ seeni pexe, ndaxte xam na ne nekkuñu si yoon, mais ñoo ngi ma bëgg éliminer. Ni woo papa ji leen maye woon, papa ji taxaw. Waa ji Mbay Sàmb la tudd, ki def loolu. Jaaykatu ni day jaay ay terrain, nii courtier la, ñii ne sëriñ.
Ju bees ji.
Muy jëkkër ju bees.
Takk Fass Sagna.
Moo ko takk. Ñi nit ñi courtier la, ñii ñu ne sëriñ la. Mais man daal si li ma jàpp mooy am na du neen. Lii mu def soxna si du neen, ndaxte son si nu mu mën a mel, xam naa ne même ñi ko xam, ñi jege ko sax, xam ne ni lii muy dund du neen. Ndax ndaw si ne, waa ji nee na ma ndaw si jaral na ma lu ne, sa bakkan boo bàyyi woon ndaw si ma jël sa bakkan. Waa léegi nag man maa ngi fi ma dëkkoon nii ji nga dama ñëw sama kër mag hébergé ma. Léegi man amatuma fitu foofu ñu taxawoon noonu ma fay jaar si ay fenn ki tappale at doole gàllaaj wala lan la. Loolu moo ma xaw a jaaxal. Ban ba procureur jógee foofu, ban bi jógee si bureau procureur, en même temps fa lan taxawaat di bindaat beneen plainte pour mën a confisquer sama doom, moom mañ ko bañ a gis. Waaw. Léegi nag affaire bi nag dem na ba xam ne man dépassé na ma. Waaw, wax naa ko commissaire de police, ñoom ñëpp, commissaire, inspecteur bi nekk police premier arrondissement, boole nañ mu enquête ñu jël papier bi yóbbu ko tribunal. May topp tribunal, topp tribunal ba moom si boppam moo ne ma lii du affaire police, dafal plainte tribunal. Ma defaat plainte tribunal, ndaxte lii ngeen di wax affaire civile la. Ma dem foofu, ba ma demee police centrale tamit, convoqué nañ waa ji, entendre que jël dossier bi yóbbuwaat ko tribunal. Mais daal comme si neer li ma topp 6 mois yëpp topp, man waxuma sax, waxatuma wax ndaw si.
Ndaw si, est-ce que bëgg nga ko ba léegi?
Non, du ma su ma ko bëggoon tamit bëggatuma ko. Su ma ko bëggoon tamit bëggatum ko, ndaxte bëgg ko moo taxoon ma doon sëy ak moom, jël sama àdduna bi yëpp sacrifice ko. Dem naa ba samay mbokk sax gisatuñ ko, maa ngi Cees, xam nga, yore ko yor bu rafet, génne ko nag sa lam nekkoon, dugal ko si beneen yoon wu baax. Wax dëgg Yàlla, nii sëy di sëy ba waa ji ba mu duggee si ni vie daal, si la ndaw si changé nii. Waaw, ndaw si man beneen façon nit la, at façon bi muy waxee wax ci ñaaw, jox ci ñaaw. Mais toujours man am na loo xam ne du ma ko wax ne dañoo am doom. Mais nag dama bëgg yoon nan xoolaat lii, ndaxte lii mën na indi leneen. Ndax man tant que bàyyi yoon attewuñu, man du ma bàyyi, du ma bàyyi. Te bàyyi bi nag moo ma ëpp doole, moom moo ma ëpp doole, moo ma ëpp xaalis. Xëy na man sama xaalis, man damay liggéey, am naa métier.
Yoon xamul xaalis, xamul doole.
Ah, mais man loolu laa mën a gis, ndaxte bu la waxee di la ko wax, maa la ëpp gaalaaj, maa la ëpp doole, maa la ëpp xaalis. Soxna si nëbbatu la, dama bëgg nga bàyyi ko. Nii lay waxee, ah, comme kuy wax ak xale bu tuuti.
Mais est-ce que nekkul da nga topp ci ginnaaw soxna si wala da ngay menace soxna seeg yooyu pour nga leeral?
Dama il faut man du ma la ko nëbb, doon naa leen attaqué, ndaxte téye sa doom, génne la sa kër, téye sa doom ba pare ne doo ko gis. Keneen kun ko defoon daa nga leen attaqué. Te attaqué bi ñemeetuma dugg si biir kër gi, mais sa voisin yi laa leen di wax ne leen wax leen waa ji mu bàyyi sama doom, sama na génn sama kër. Contrat bii mu jël change ko def si turam, maa ngi topp yoon. Ndaxte boobu sax maa ngi wax ne bëgguma loo xam ni après yoon su leen si toppee day ñaaw. Avertir naa nag, wax naa la, avertir naa ku ma war a wax ak, dem naa wax ak moom ne leen diw na génn sama kër. Munoo fekk jigéen nekk këram. Et puis li ma gën a métti sama àdduna mooy que moment bi ñuy def seen affaire yu salte yu bon yooyu, sama doom mi ngi nàmp.
Boobu waa ji mi ngi fanaan si kër gi takkagut soxna si, man ma génn kër gi man.
Ñaanu ko ko.
Boobu takkagu ko, mi ngi fay fanaan. Sama doom mi ngi nàmp. Sama doom mi ngi nàmp. Loolu rek mën na moom mooy rongé man tollu ma woon nii. Xale bi mun tum kaa gis, xale boo xam ne bu mu nekkee liir ba muy am presque un an et quelque, sama kaw lay fanaan man. Benn góor ñëw ndax amut sago si jigéen, ndaxte moom amut sago si jigéen waa jooju. Ñu ko xam, man dëkkuma Thiès, mais dafa bëri ñu métti, dafa bëri ñu métti. Au début dana ma kii du takk kenn, kii bii mooy septième jabaram. Ba muy takk ndaw si, dégg naa dafa wàcce kenn dugal ndaw si. Moom daal problème coureur de jupon la, problème boobu la am, waaw.
Léegi concrètement lan nga bëgg yoon def ko?
Man la ma bëgg mooy ko moom mu génn, yoon atte ñu mu génn sama kër benn. Fekkee nag day continuer ak soxna si, soxna si na delloo la ma ko joxoon, man ma bàyyi leen ak Yàlla, te sama doom ma koy gis. Sama doom laa soxla di ko gis, ndaxte xaw ma waa ji, man ñemeetuma ko. Ñeme na gàllaaj, defkat la. Sama doom bu jigéen nekk si biir kër gi, ni tëj ko tëj yaayam, bañ leen a bàyyi ni génn si biti, man xaw ma lan la. Ndaw si toog na ba mu ko takkee ba muy génn mooy jour bi mu ñëwee tribunal. Amut ndaw si amutul fitu, te lu ma jaaxal, ndaw si du moroom sax waa ji. Rakku seen caatu kër moom ak waa ji muy sëy ak seen caatu kër, ndaw si sama jabar ji, seen caatu kër moom ak ki muy sëy ak. Ki muy sëy daal xale la, am na doole, am na xaalis, su jaayee terrain am xaalis, moom si jigéen la koy jëmee. Ba ma demee seen koñ ci ñu ma jot a laaj pour xam waa ji, pour waxtaan ak ñoom si njëkk ak teraanga, dañ ne ma grand ni ma bul sonn, bul sonn, ci seen kër mënuluñ ko dara. Problème moom mooy jigéen, problème jigéen la am. Ok. Waaw, bon, li may mujj a wax mooy que dama bëggoon Sénégal dëkk yoon la, ndaxte yu mel nii mën na indi sax crime. Man du li mel ndox du ma ko nëbbu, ndaxte li nekk sama xol bi nii du ma xaru de, mais damay fajal sama bopp.
Mooy waxtaanoon nañu ba mu ne la dëkk bi am na yoon, il faut nga bàyyi yoon def liggéeyam, nga bañ di fajal sa bopp, ndax mën na la andil ay conséquences yoo xam ne.
Waaw, mais xam nga tey jii soxna si dem na la si logique, ñun duñ ay même lii sax yoonu Sénégal sax dafa am loo xam ne sax dafa salte. Yow xëy benn jour dugg kër nit di njaaloog jabaram, guddeeg bëccëg nga fay fanaan ndax ay gàllaaj, yore sa xaalis, commencé jël ay meuble di ko fa installé. Xëy su benn jour takk ko, woo ma téléphone ne ma diw, ma ne ah, ngoon takk naa ndaw si. Du ma dem police, du ma dem gendarmerie, convocation plainte yëpp man maa ko yóbbu. Ba demee ba xam ni ñoom ñoo ngi leen di def ay plainte, maa ngi si ay yoonu justice lan def benn plainte ne ñoom sax bindoon nañ plainte. Mais man dara méttiwuma si mbir mi, ndaxte man mënuma, dafa am koo xam ne moo fi nekkal yoon. Su ne soo fekkee yoon moo ko fi teg, neel ko ku néewal doole dimbali ko, kun fi néewal doole dimbali ko, yoon moo ko fi teg, Yàlla teg ka fi tamit. Kon kooku man su ma ñëwee di topp nit pendant 6 weer ba mu ñëwee ne que 6 mois maa ngi topp sa ginnaaw, mënuma laa jot, ndaxte fa ma doon jaar du foofu. Bind naa plainte, bàyyi ko police ba mu am 2 mois, si laa dama di bind benn plainte ni plainte boo ko bindee da ngay ñëw toppatoo ko pour mu dem tribunal. Après si leen ma conseillé na ma lii du affaire police, di affaire tribunal ngay dem civil. Ma bind tribunal, def ni may laaj ay kayit yoo xam ni man wax dëgg Yàlla yorewuma ko. Ma toogaat bi defaat benn ni waa ji ñëw ba sama kër, saaga yaa ngi nii, mën ngeen ko déglu si sama portable wala bu leen neexee. Ñëw ba sama kër di fa saaga pour tiital ma, pour ma moytu ndaw si, ndax ndaw si moom encadré na, castré na ko fenn foo xam ni ndaw si xam na ne lii muy def du sakoom, ndaxte ñàkkut fayda, ñàkk fayda boo xam ne sax moom ñëpp xam mooy woon ko noonu di sëy ak moroomu doomam, moroomu rakkam, koo xam ne tey jii moroomu rakkam lay rakk-rakkam. Foofu rek la commencé nit ñi seen xel commencé tey boole ci mu nekk ñeenteel. Waaw, léegi nag man sama problème mooy ko topp naa si li yoot santaane, tooñ nan ma, ëpp na man doole, dem naa si yoon pour yoon atte ma. Ba ma demee ba si kanam procureur, ñoom ñi ñëw ba si kanam procureur, man may wax dëgg, ñoom ñi ni nekk benn bande malfaiteur ñëw wax procureur liñ ko wax dara amu fa. Man mi yoroon ay dëgg nekk si ay fen. Man ñemetuma jaar sama kër, te kër gi man maa ko logé woon, yóbbu fa sama jabar ak sama doom. Waaw, jërëjëf.
Émission seen gaale woon fii ci Thiès. Kon dégg nañu kàddu yi nga xam ne Mame Cheikh moom la wax. Mu ngi interpellé nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon ngir rek ñu jël ci def ci tey saafara nu mu gën a gaawee rek, bu ko defee problème bii rek ñu mën ko lijjanti. Ñañ cee tudd muy Fatou Sagna ak borom këram it, bu fekkee am nañ ay kàddu yoo xam ne tey jii bëgg nañu ko leeral, tëjuñu suñu buntu benn yoon mu ñun ñoom it ñu ngi leen koy wax, ñu andi ko leeral leen. Sant leen bu baax, gërëm leen ci émission bi ngeen di topp.
Si vous n'êtes pas encore abonné, cliquez sur le bouton abonner et activez la cloche de notification.